Farba dina am ay argument yu mu défendre boppam ba duñu lever immunité parlementaire?
Man xam nga mbir mi moom, bañ ci tuddee trésor rek la argument daal di am. Moom bañ tuddee trésor rek, waxuñu xaalis bu mu jëlee ci gétt xar ya, waxuñu xaalis bu mu forfale daw ñëw. Bañ ci tuddee trésor rek la maanaam la mbir mi nag neex a lijjanti far, ndax xaalis bu dagan, vraiment xaalis bu dagan trésor lay jaar.
Tàkkul de.
Xaalisu réew mi bu dagan trésor lay jaar. Maa ngi micro cravate. Xaalis bu dagan ci état pour mu fay la ko mu lew, trésor lay jaar. Moo tax mbirum Farba lépp politique la, Fatima. Bu ñu waxantee dëgg nag, lépp politique la. Dañ lay wax ay société écran, ay société fictive. Trésor du fay société écran. Trésor moom facture bu fay dugg dinañ ko vérifier, dinañ ko vérifier, dinañ ko vérifier, dinañ ko vérifier ba fa vérification yem, ñu doog a fay. Moo tax ma ne mbir ma bañ ca tuddee trésor lañ naroon a sauver Farba. Bu doon dañ ne xaalis boo xam ne jógewul ci compte, mais Tahirou Sarr bi ñu ciy tudd, est-ce que député la? Léegi lu ñuy xaar kon? Bi ñuy doog a génn, Tahirou Sarr lañ cité, Farba Ngom ak xale bi luye oto yi, du xale sax mooma mag, kii luye oto yi, Dan Sarr. Ñii lañ ñu génneel, ñu yóbbu Dan prison. Fa sam kii ngi toog di xaar, nu mu tudd sax, Tahirou, te du député de. Te nee nañ am na xaalis yoo xam ne ci compte Tahirou Sarr la jógee dem ci compte Farba. Waaye léegi ki jógee ci compte am kay mu ngi nii, moom moo gën a gaaw sax justification. Monsieur Tahirou, xaalis bi jógee sa compte dem ci compte Farba, nan la demee? Kooku kay mën na la ko expliquer, gënul gaaw. Lépp politique la. Mbirum Farba Ngom lépp politique la. Démb nag journée bi yëpp noppalu ma, bi nit ñi noppalu dimanche noppalu ma de. Dama ne mbirum Farba mi lépp politique la. Buñ ko commencé ci CENTIF, te nag gis nga nguur gi ñi ngi ubbi porte boo xam ne gis nga financement banque moom, man moom su ma paree sama campagne moom kenn dootul am financement ci banque yi, parce que kenn dootu fa yóbbu sa alal. Ku jubóowut ak nguur gi dootu fa dugal sa alal. CENTIF nekk na fi 2004 ba tey jii, ñun ñi ngi turam ni mu latee ni ci bopp nit ñi, ñu ngi koy doog a xam, parce que système la boo xam ne dañ ko sécuriser woon, nëbbu ko ba nga xam ne di nga jàpp saay-saay te saay-saay bu du xam ku ko yoolee. CENTIF da daan rëbb saay-saay ku def balance xaalis bañ jàpp ko te kenn du xam kan moo la yoole. Léegi ku la yoole nga xam ko, parce que ndaw si ma la doon wax sànq mënul toog ci télévision di tudd ay compte jàmbur, compte yi banque yañ nekk ñoom moom nañ teel a gis nga compte ndaw si laay wax, booy ndaw so madame Sow la xaw ma man ma de Sow, ñooñu mu tudd seeni compte, banque ya fa nekk nañ dagg seen contrat banque yooyu wuti beneen banque, parce que banque yooyu jubuñu. À la première banque yooyu du banque yu jub, parce que banque bu jub nit warul réew ba tax muy tudd te porté woo ko plainte, parce que am na loo xam ne c'est pas normal. Dossier bu nekk justice, ki ñuy topp sax xamagul luñ ko toppee. Ay nit osé toog di tudd turu, dañuy tudd sax turu entreprise, entreprise nangam moo def virement nangam nangami million ci dossier boo xam ne même juge bi ubbeeku ci enquête. Ñu ngi ci levée immunité parlementaire. Sénégal mel ni amul procureur. Procureur maanaam liggéeyam ñoom foiré nañ ko, c'est-à-dire ku ne yaa ngi interpréter mbir bi lu mu neex, te affaire bi secret la woon. Te rapport CENTIF yàgg na fi am. CENTIF nag faaw sénégalais yi xam nan la ñuy liggéeyee. Omar Ndiaye bu déposé ci comptam 25 à 30 millions, gis nga ki lay ki ñi ne ci banque bi ñooy signaler CENTIF. Mooy gis nga ñi ki ci banque bi ñaare bu xasee def ci sa transaction boobu ne am na soupçon, CENTIF da ci commencé enquête. Secteur bu toll ne CENTIF nga fay nommé ab politicien boo xam ne allié Pastef la, nga ne na ngay wër waa APR, loolu mooy jubadi fa la commencé. C'est-à-dire maanaam fu mel ne CENTIF nga xam ne dafa waroon na nekk sax benn bànqaas boo xam ne dañ ko waroon détaché sax ci ministère des finances, nga xam ne dañuy nekk ñu indépendant, ñu teg ay règles, ñu fay nommé ñoo xam ne du ñu am benn coloration politique. Mais ba mu nekkee ministre des finances nga jox ko ñu jubadi ba mel ne Pastef, nga ne leen topp leen ay opposant. Te Waly Diouf Bodian moo fi toogoon ne mënuñu gouverner réew mi ay opposants milliardaires. Benn ngoog ñu ñëw commencé traquer milliardaires yi nga xam ne ànduñu ak ñoom, muy beneen ñaari indice ngoog. Mënuñu gouverner réew mi ay opposants milliardaires, ñu ñëw jël CENTIF nommé fa koo xam ne Pastef la, allié Pastef la, muy topp ay milliardaires yoo xam ne ànduñoo ak ñoom. Lii ku ne du politique la, ku ne lii du politique.
Da ngay wax lu la neex, lépp politique la. Parce que mënoo utiliser parquet bi, parce que gis nga ndooyi am na benn comportement bu mu am, nga ne naa utiliser bële, ndax bee da nga leen di tënk. Comme nañ na rapport scientifique bu ñëwee, procureur da ci ubbi information judiciaire, loolu mooy mandat dépôt nga jëm. Le temps que muy leer nga am fa temps bu gudd. Kon nag moo tax ma ne la dossier Farba lépp politique la. Te suba bu Farba taxawee wala tey lay gën a leer ne lii lépp politique la. Man nag ba ma ci déggee turu trésor laa ne mbir mi neex naa réglé, ndax xaalisu trésor moom génne néew ci margo ko gën a yomb. Donte gis nga booy génne néew hôpital problème yi ngay daj, mais génne néew ci margo, génne néew ci margo moo gën a jafe fuuf, moo gën a yomb que génne xaalis trésor. Parce que kayit yi ñu lay laaj, parce que trésor kii monté marché, maanaam kii engagé dépense bi ak kii fay du benn, dribble leen yombul. Kon nag bu ñu xullee ba Farba gàddu saako ñu duyal koy xaalis mu dem, trésor moo ñu amal problème.
D'accord.
Pas Farba Ngom, pas Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nag kenn amul fenn ci loi bi nga gagné marché état, videl Omar Ndiaye, videl Serigne Niang, loolu amul fenn fu ñu ko interdit. Te Farba Ngom moom taxaw na ne musuma gagné marché état. Te bis bu ma demee ba gis benn société bu Farba Ngom moom bu gagné marché état, dama naan leen tëj leen ko ba damm caabi ci biir.
D'accord, très bien.
Parce que loolu du jub.
D'accord.
Bu weesoo kër yi mu doon loué état bi, moom nee na musuma gagné marché état.
D'accord.
Foofu laa mën a jàpp.
Alors man loolu moo ma jaaxal tuuti, Omar, comment est-ce que transaction yu nébuleuse mën a jaaree par trésor public?
Ah mais gis nañ fi affaire Tabaski Ngom ah.
Tabaski Ngom au fait moom day jël ci xaalis bi di leble.
Ah non, defal nank.
Loolu bokkul.
Tabaski Ngom lan la? Du ACP?
Waaw.
Agent comptable public. Du agent comptable public yi ñoom ñooy génnee xaalis de trésor. Parce que trésor tey jii nii bu fekkee ni par exemple agent comptable public, comme nañu jël affaire la mairie de Dakar, caisse d'avance bu Khalifa Sall. La moo taxoon waa trésor di génnee xaalis? C'est parce que agent comptable public bu fa nekk présenté na leen ay factures. Ñoom sur ay factures la ñuy, sur pièce quoi, sur pièce. Comme par exemple même yow boo liggéeyaloon état tey jii nii, nga ñëw wane ni yow liggéey nga, après agent trésor bi defal la chèque kii wag yooyu, boo demee dañ lay fay. Donc yenn yi mënul am, da ngay ne yenn yi mënul am sans la complicité peut-être des agents du trésor. Parce que ñoom ñooy décaisser. Te boo xoolee comme dans le cadre des ministres, xam nga ñoo ngi doon wax ci affaire fonds force Covid bi, boo gisee ñu installé haute cour de justice, waxoon nañu comme par exemple ministres yi, ils sont pas responsables pénalement ci affaire yu bëri. Parce que tey jii agent comme man, je me rappelle, j'avais fait un portrait des agents comptables publics parce que dañ doon def benn séminaire Saly. Ma demoon foofu, j'ai fait le portrait de la profession. Ñoom ñooy nit ñoo xam ne nii tey jii am nañu le pouvoir. Tey un ministre ñëw, Serigne est un ministre, ñëw na bëgg na ma génnee xaalis, man maay agent comptable public, j'ai le pouvoir de dire non au ministre parce qu'il ne m'a pas présenté les pièces justificatives.
D'accord.
Waaw, loolu moom c'est clair.